Lacrymogène yi way takki der yi di jaay, di taal, exemple lay joxe, wala dàll yi ñuy sol, wala xale yi di daw di defi manifestation, morceau yi ñuy takkoo, wala vinaigre yi ñuy diw ci seen yaram yi. Day wadd ci kaw asamaan?
Déedéet.
Tubaab yi dañ koy def ci ay mbuus di ko jaay si. État bu Sénégal day jël marché bi jox ko benn nit. Nit kooku di fournir état bi li mu soxla ci jumtukaay yooyu. Waa kooku noonu xëy na bëggul manifestation ci forme, mais ci fond boo bu sañoon chaque jour manifestation am pour commande bi gën a ngand. C'est exactement ça. Normalement Sénégal war nañu jënd tey ay grenades lacrymogènes, ñu teg ko benn place ba muy waaj a périmé, ñu dem yàqi ko géej, parce que waruñu ko taal. Mais waruñu permettre luy intensifier suñu commande ci wàllu lacrymogène. Bàyyi man kenn gënuma radical, kenn gënuma contre nguur gi fi nekk, kenn gënuma contre nguur gi ko jiitu woon, kenn ëpp ma courage ci dénoncer waa PDS, kenn gënuma ëpp fit ci clamer sa patriotisme. Bis bu ma ñàkkoon loolu, kenn dootuma dégg ma wax. Dee leen coopérer, yéen bokk nit ñi fu ngeen jëm. Li ngeen xalaat du noonu, seen xam-xam bariwul, seen expérience bariwul. Doole sottalul yëf yi, reewande sottalul yëf yi, waxi caaxaan sottalul yëf yi. Yëf yi technique moo koy sottal pour ñu am changement bi ñu bëgg ñun waa Sénégal, pour ñu am changement bi ñu bëgg ñun peuple Sénégal, pour ñu soppi système bi fi nekk ñun waa Sénégal. Système bu la ëpp doole, dafa am noo koy songe. Xalifa du fitna, du reewande, du saaga, dafa am noo koy soppee, naxante ba jële ko fi, contrôler ko. Loolu dong mën a tax ñu nangu alal ji ñu sàccoon ci dëkk bi. Loolu dong mën a tax ñu nangu suuf yi ñu sàccoon. Xalifa, boo génnee Dakar di dem Thiès, am na balaa ngay yéeg mooy montagne bi chinois yi xaroon noonu. Dafa am ay hectares yu bëri yu ñu fa doon bay, di bay, di bay, di bay, di bay lu bëri. Ñu jekki-jekki benn nit bu bokk ci nguur gi indi benn këyit, benn décret ni nee na ñu ngeen jox ma 100 hectares. Lu bon bon jigéen ñu doon xëy di witt ay haricots ak ay tomates, ku wàcc wàccaale 3000. Lu bon bon li fa doon liggéey ci ay ndaw ëpp na junniy ndaw. Benn waaye ni fa cëpp ni leen décret ngi nii, nee na ñu ngeen jox ma 100 hectares. Te kooku député la fii ci Sénégal gii nii. Gars yi bëgg a bañ opposé wu sama waay waaye takk dara ni fa cëpp ni leen suuf si tey aw fa. Boo fa awee yëpp ay borne lañ ko def, mu ngi weex tàll, nga seen toolu tomate yi ca biir. Li may wax kay ñi kii seetaan MMD Média bu jaaree foofu na xool, yëpp dañ ko def ay borne di ko ba koy jaayee terrain 2 millions. Benn hectare bu fekkente ni bii 150 mètres carrés la, 50 parcelles ngay am. Bu dee 300 mètres carrés, 25 hectares, 25 parcelles ngay am. Léegi jëlal 50 parcelles nga multiplier ko par 100, 100 hectares. Hectare bu nekk day am 50 parcelles, parcelle 50 multiplié par 100. Calculer na loolu. 50 multiplié par 100.
50 000.
Abou Sall moom xam naa ne moom. Mu ngi ca.
50 000. 50 multiplié par 100.
Waaw, 50.
5 000, 5 000 la.
500 millions.
500.
Non, 50.
50 parcelles.
Multiplié par 100, 5000 la lay jox.
Waaw.
Non, 5000 la. Bu fekkee 50 multiplié par 100 la.
Yéen doo leen ay mathématiciens de, waaye Abou Sall dimbali ma waay.
Non, noonu la.
5000 ah.
Waaw.
5000 la.
5000 parcelles.
5000, 5 bi rek ngay wàcce quoi.
Waaw, 5000 parcelles. Léegi defal 5000 nga multiplier ko par 2 millions.
Voilà. Baye Moussa.
10 milliards.
Voilà. 10 milliards, waaw.
10 milliards ci diggante daaw ak ren, ñu jox benn nit suuf bu mu amee loolu fii nii, te foo xam ne ay tool a fa nekkoon, ay nit dafa daan seen doole. Ñun ñëpp dañu war a nangu soumise pour am changement, pour nangu alal ji ñu sàcc ci ñun. Parce que Baye Moussa ki am possibilité ci espace de 2 mois mu acquérir lu ko permettre mu am 10 milliards, mënut a mënoo xeex ak moom lu dul ci pexe. Tey demal tool yi, kër yaa ngi foofu, parcelles yaa ngi foofu ñu dagg. Baye Moussa, demal nga xool ñaata coopérative d'habitat, Ñoo nekk diggante Dakar Diamniadio ci ay nit yu am ay parcelles di ko jaay. Xaalis boobu noonu, ki ko mën a am ci benn fan, ci benn weer, yow mënoo xeex ak moom ci fitna ak clavier. Patriote dafay muus. Loolu mooy patriotisme, intelligence. Du folie. Gars yi, intelligence rek mooy xeex ak ñoom. Seen aéroport international bi ni ñu ko daggee. Dem ngeen laajte benn benn terrain lu muy jaar 100 millions mooyu la fa terrain. Man ci enquête yi mu mujjee def, laaj ñi yëngatu ci wàllu suuf, 100 millions mooyu la fa terrain.
Ci fan?
Fii sa ginnaaw, fii nii, yow fi nga dëkk, fi ngay liggéey nii, sa bureau yi fii ci ginnaaw nii à 200 mètres. Parcelles yi ngay gis foofu noonu, 100 millions mooyu la fa terrain. 100 millions mooy la fa terrain. Mais pour gën ko contrôler, pour gën koo contrôler, dañu nguur gi dafa créer benn agence bu Abdou Khafour jiite, mu attaché ko ci Caisse de dépôt et de consignation, mu jox ko lu jege 30 et quelques hectares foofu, mu dagg ko ay parcelles yu 500, yu 300 mètres carrés. Nañ la wax njëg gi ñaata la. Xaalis boobu fan la jëm? Ci nguur gi. Moom laa koy tooñee ne ko nguur gi doo nga créer agence immobilière. Parce que sama waay la. Mën ko yéen agence immobilière ngeen am ci diggu nguur gi, li ngeen waroon a bàyyi Sénégalais yi ngeen def léegi ay courtier ngeen. Gis nga yu mel noonu, Baye Moussa, suñu aéroport ñu ko war a delloo siwaat, kër yi fa nekk dañ ko war a toj. Macky Sall, président Macky Sall bi mu faloo, première opération président Macky Sall, xam ngeen lan la? Est-ce que yéen nga fàttali ko? Xam ngeen ko?
Cité Tobago.
Dafa daaneel ab cité lëmm, ab cité lëmm la daaneel, cité Tobago. Lu ci waay man?
Dara.
Demal xool fa mu daaneeloon, immeuble yu sut ya fa nekkoon a fa nekk, gën a rafet, gën a yaatu. Kon lu ñu doon daaneel la ñu fa dëkkoon, mais lu ci waay man? Dara. Yéen a ngi laaj Alioune Sall seen 400 000, fu mu taxaw miim ko, kenn xamul kan moo am dëgg ci ñi koy laaj ak ki koy miim. Bu ngeen maslaawul ba changer dëkk bi, loolu dina leer?
Déedéet.
Du leer mukk. Dëkk bi courant bi di coupé. Yow boo toogee tey leen le 8, boo jëndee courant 5000 le premier wala 5, ak yow mi koy jënd xalifa tey le 8, duñ leen jaay même nombre bi ngeen di jënd, même fekkee benn njëg gi la 5000 nga jënd. Loolu bu ngeen góorgóorluwul di ngeen ko soppi. Doole du ko soppi, parce que ñi nga jàkkaarloo déjà dañu laa jiitu ci doole ba noppi. Mais doole ji nag axa kay, peuple xajul ci kaw dara, parce que peuple ëpp doole ñépp. Mais pour nga informer peuple bi, da ngay maslaa. Mais tey gaa wax la, ñu bari ci peuple bi gëmuñu gars yi wooyu seen bopp ay patriote de. Ousmane Sonko la ñu bëgg, parce que dañu remarqué yenn yu waye di yu wowul mag. Mais ñu bëri injustice gi tegu ci kaw Ousmane Sonko ak ay discours am lu ñu dégg gëm ko. Parce que il parle de la solution et vous, vous me dites des mbese mbese. Dégager kii, diw naa fekk la, diw nangam xalaam la, diw dolu du yëfu nit. Kuy jàppale nit ku nite pour war a jiite am réew, pour indi changement ak solution, dafa am noo koy accompagner ak noo koy piloter. Baye Moussa, du saaga, du doyadi. As gor war naa fexe ba bu ñu ko tegee loxo ñu ni dañ koo tooñ. Xoolal Ousmane Sonko liñ ko.